Amis internautes de Sunugal 24, mbégte bu yaatu la ñuy am nuyooti leen ci kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuhu. Am mbégte beneen dellusiwaat ak yéen seen biir émission Xalimba bu ñaw, di émission bi ngeen tànnal seen bopp ngir njëriñ yu am solo yi nga xamante ni dina fi ruuse ci borom xam-xam yu sell yi nga xamante ni danañuy seq ak ñoom waxtaan ngir ñu mën a baaxee seen xam-xam. Mbokki internet yi nga xamante ni ñoo leen di bàyyi xel ak fu ñu mën a nekk ci réew mi ak it ci biti réew, ci noonee la ñu war a janooye ak tey koo xamante ni jaar na fi, preuve yi mu fi def nag tax ba ñu sawar ci seqat ak moom waxtaan boobu, muy Serigne Cheikh Abdou toftal ci Al Jamil. Cheikh bi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay dolli ziar ba. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa min tabihi bi ihsani ila yawmi din. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalib yëpp, jiital ci nuyu ba Cheikh Mamadou Muntaxa, xalifatu général di murid, sunu borom guddal ak fanam lool ba yéene ji am liggéeyal ko yoon wi mu def ko ni mu ko bëggee te ànd ak mbokki yëpp. Di ko ñaan tamit kilifa diine ak kilifa aada yi, di ñaan suñu borom jële fi feebar bii, mbas mi fi nekk, suñu borom jële ko fi, jële fi feebar képp koo xam ne dal na, suñu borom teg ko, képp koo xam tamit dalagul la, suñu borom musal la ci.
Macha Allah, sëriñ bi, xam naa tey du ñu yàgg ci nuyoo beeg yeneen yi, ndax ñi ñuy xaar bari nañu, ndax xam boo xamante ni xam nañu ko njëriñ yi mën a jógee ci yow. Waxtaanu tey bi dañ koy dooree ci wàllu këyit, sëriñ bi, doon jafe-jafe boo xamante ni bari na lu muy sonnal ay ndawu Sénégal, rawatina ñi bëgg ay këyit dem bitim réew wala sax ña fa nekk ba noppi waaye bëgg fa am ay këyit. Sëriñ bi, am loolu ci Yàlla defal looñ ci mën a baaxee?
Waaw kay, sëñ Mansour, mbirum kayit moom, comme ma ci waxoon rek, képp koo xam ne suñu borom dogal na nga ñëw fi, buñ déggante dañ koy seet ba pare ba xool ko, lis xaar ko ba xam li war a loolu pare. Ci kàttanu Yàlla, incha Allah, bu ñu ko xoolee ak ku mën a doon, am na lu ñu loo xam ne bu ñu la ko joxee, ci kàttanu Yàlla nga am kayit, moo visa ak passeport yëpp. Loolu moom suñu borom dañ ci may ak may. Bari na ci ñoo xam ne ci émission bi jaar ba xam ne defoon nañ ko ak yow, ñu ci déggante ñëpp seen xol sedd na ci. Incha Allah, képp koo xam ne jëflante ñun rek xelam dana sedd, incha Allah.
Sénégalais bi nekk fii bëgg kayit pour dem, fu mu déposé rek ay gàllankoor di ci am.
Kooku moom ci lañ gën a gaawee tamit, incha Allah rabbi. Moom bu ñëwee rek moom am na lu ñu ko jox ci kàttanu Yàlla, bu ko jëfandikoo rek ci 3 fan laak après xolam day sedd.
Loolu lu muy doon?
Loolu moom sama diggante ak moom la.
Xam-xam bu ñuul la wala? Parce que sëñ bi, ñi la xam dañ naan gaaw gi moo ëpp.
Waaw, moom sama lépp moom alxuraan rek lii ma téye. Moom xam-xam ñuul xam naa ko waaye du ma ko jëfandikoo. Waaye nag alxuraan moom képp ku ñëw ci affaire si aayo lépp na, incha Allah.
Ñi nekk ci biti moom day jar ñu déplacé wu ñëw pour nga mën leen taxaw wala en distance lay doon?
Déedéet, ñooñu moom dañuy déggante téléphone rek, bu ñu waxtaanee ba jubóor, incha Allah leen jox. Bu ñu leen ko joxee moom, am na ñoo xam sax mën nañu ko defal fii, sax mbirum kurus lay doon. Bu ñu la ko defee ak sarax yi muy ànd rek, ci kàttanu Yàlla nga bëgg da nga ko am ci lu gaaw.
Incha Allah.
Bëri na ñoo xam ne yaakaar na ci émission bi ci la ñu déggee sa waxtu bu nekk seen xol ngi sedd, yaakaar naa xam nga ci dara.
Macha Allah, doon preuve yoo xamante ni ñun ñëpp mën nañ ci teg suñu loxo parce que suñuy bët gis na ko. Ci noonu du ñu yemoo ak ñoom ci kayit, waaye da nga leen di topp ba ñu am liggéey. Wàllu liggéey.
Waaw, mbirum liggéey moom bëri na ñu ma ko jàmbat, waaye képp koo xam daal suñu borom dogal na fi nga ñëw fi moom, am na lu mu la jox nga jëfandikoo ko ci kàttanu Yàlla, incha Allah bi ci moom dama la jox bis moom, balaa bis baa yegg si dama woo téléphone ma am naa kayit.
Da nga koy jox app.
Waaw, man moom samay mbir moom app laa la jox. Lu mu la ay demal ba nangam nangam, dama la jox bis, balaa bis baa dellusi na nag ma woo, dama la ma waxoon lépp gis naa ko. Te lépp Gën alxuraan.
Loolu leer na de. Ah.
Waaw.
Liggéey ak ni mu jafee, ki nga ci seexal da nga koy jox bis.
Waaw, dama la jox bis, la ma la jox a tax loolu di caaxaan, ndax du xam-xam bu ndaw moo tax te nekk loo xam ne dama ci sonn la. Képp ku ma ko jox, incha Allah rabbi, moom da nga sant koo xam tam am jafe-jafe da nga ko indi ci man. Te waxtu wu nekk nit dana ci woo, te waxtu wu nekk seen xol ngi sedd.
Macha Allah, ci biir ñooñu dañuy am liggéey ba pare des fois, mais dañuy bëgg gën a dëgër ci place yi ñu nekk, muy ki nga xam ne dafa nekk ci place bëgg fa ndëgër lay. Ñi la ci xam-xam nañ ne delluwaay bi moom yow la.
Waaw, képp koo xam daal day liggéey ci place ak ku ma doon te bëgg faa jug, moom bu ñëwee moom suufu place ba donte sax maanaam koro la, mu suuf sa lu mu kii rek mu ceeb ci suuf jox ma, am lu mu tuddee ba jox ko jugg moom, saa bu fa jugee ci moom la soob rek, waaye nekkul ci borom place ba. Te ci kàttanu Yàlla dana fa nekk ba heure bu ko soobee rek. Te waxtu
Ah sëñ bi taxawal nag, sëñ bi taxawal, loolu dina xaw a yéeme de, sëñ bi. Parce que des fois day am ay liggéeykat yoo xam ne dañuy xaw a naqaree nekkal. Menace la ñuy doon ci bërëb yi ñuy liggéeyee. Kooku est-ce que bu ñëwee ci yow mën nga ko defal loo xam ne dina Ak lu mu perturbé perturbé dafay des.
Waaw, man nag li tax samay wax moom am na ñu may dégg ñoo xam ne comme loo xam ne bu ñëwee ci man comme lii laa leen def rek seen xol di sedd. Te ñu ngi may dégg te képp koo xam daal ñëw nga ci man, moom la ma lay jox moom ci kii laa ko incha allah sa xol day sedd moom incha allah. Waxtu wu nekk na nit ñaa ngi ci woo moom sama ñaan moom duma la jox ay nangam, dama la àppal bis te balaa bis ba ma lay àppal balaa del balaa ñëw ci kàttan li nga bëgg na nga ko am lépp nag. Lu ma ne mën naa ko rek mën naa ko waaw.
Macha allah, loolu mooy xam-xam bu leer. Yaakaar naa ne Serigne Cheikh Abdou Al Jamil moom la ñuy àndal ngir yéen ñi bëgg a jokkoo ak moom mën ngeen woote ci 77 681 93 87 wala ngeen woote ci 78 187 86 47. Sëriñ bi, du ma la bàyyi waaye damay dugg ak yow ci benn càngat boo xamante ni ñi la xam nee nañu jafe naa am ndax soxla gi bari na. Càngat boo xam ni pour ubbeeku la.
Waaw, sangat bi moom mi ngi fi. Képp koo xam ne daal am nga ko, waaye nag du ñëpp a koy am ndax nit ki nekk bala nga kaa am dama lay xool lis xaar la.
Loolu moom xam naa ci dara parce que man maa ngi koy wër mais amaguma.
Waaw, du ñëpp a koy am nag, waaye nag képp koo xam ñëw nga daal ba ma xool ba nga mën naa ko am, buñ juboo ci kàddu ci kàttanu Yàlla, bis ma la ko joxee nga sangoo, boo ko sangoon ci kaw terrasse ngay sangoo ci kaw teg garab bi ne moo gën.
Ci lu kawe.
Waaw, ci kàttanu Yàlla ni garab gi kawee tiim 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 suuf noonu ngay tiimee doomu aadama yi, te da nga am alal joo xam ne kenn xam fu mu jógee incha allah. Te waxtu wu nekk na lay doon, te nag du yem ci alal rek, day ànd ak kaaraange lépp ci kàttanu Yàlla ak mu baaxam.
Jafewaay gi li tax sama genre gi mënuñ koo jot, yenn autorités yi ñoo koy demande wala?
Moom sangat bi chaque jour moom nit ñaa ngi may woo di ci waxtu wu nekk nag, waxtu wu nekk laa.
Mais il fallait que ngay bàyyi xel sénégalais bu suufe bi itam nag.
Waaye nag moom loolu aajowut ci maanaam nga yor dara ak ñàkk yor dara. Loolu moom nit da yor dara sax adduna la ci biir woo ma ma xool ay mbir na ko mënoo ko am, ndax it boo ko amee tamit mën ngaa bañ a gudd fan ak yooyu. Waaye képp koo xam ne am nga ko rek ci kàttanu Yàlla ak mu baaxam insha allah rabbi sa xol dina sedd. Moom ñàkk moom da nga koy bàyyi moom dootoo ñàkk ci àdduna, te du cangatu ubbeeku, cangatu kaaraange tamit. Waaye daa am waxtu yoo koy sangoo, am tamit bis yoo koy sangoo, am tamit heure boo koy sangoo. Ci kàttanu heure bi nga koy sangoo yëpp dama la koy wax. Waaye nag loolu lépp nag kaw ñu jubóo ci kàttan rek, buñ ci jubóo rek jàppal loolu da nga ko am incha allah.
Incha allah.
Waxtu bu nekk soxal day sedd. Man moom sama ñaan moom comme li la wax léegi rek, moom dama la jox bis jox la heure, te ci kàttanu Yàlla yooyu ma la jox yëpp balaa ci benn ñëw danga ma woo sant dama la nga wax lépp gis naa ko.
Macha allah, loolu mooy xam-xam bu leer. Waaye cangat gi danañ ci taxaw jamono bi bu ma ko soxla woon ndax am na fi?
Waaw, am na fi, waaye nag faaw ñu xool say mbir, ndax wax naa léegi du ñëpp koy am. Moom du ñëpp koy am. Nee naa ne boo yoroon adduna la ci biir tamit buñ ko xool te mënoo ko am, dama la mënoo ko am, ndax waxtu wu nekk nit ak may woo ma xool ko leen ko mënoo ko am, nga ko xoolil keneen. Man tamit du ñëpp laa ñaanal tamit. Waaw, du ñëpp tamit laa ñaan, ndax di dinaa xool tamit du ma sawar ci mbir na ko xoolil keneen.
Da nga koy xool ba xam li ci moom nga door ko
ñaanal. Loolu moom nit du ñëw ñëw ma ñaanal ko. Waaw, boo ñëwee faaw ma xool la, xool say mbir, ndax man bunt bi mooy seet ak listixaar. Ma la xoolee pare bu moom fekkee ne mën naa la ñaanal, man la mën naa la ñaanal. Waaye nag bu ma ne mën naa ñaan jubóo ci carte, jàppal ne moom boo foo tëdd na nga nelaw moom, ndax it la ma la wax lépp da nga teg sa bët incha allah.
Macha allah.
Ndax li ma mënu ma wax lépp lu wax doomu aadama rek dana ci teg bëtam. Loolu ñu ñaa ngi may dégg te ñu ngi koy gis, te waxtu bu nekk seen xol a ngi sedd. Man moom kenn du ma xam di ko rëccu moom.
Macha allah.
Lenn da ngay rëccu man mooy yàq gi ma xam, waaye amul loo jëflante man di ko rëccu. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam képp ku jëflante ak man sa xol dana sedd. Te lépp du génn alxuraan.
Ci biir Ci biir preuve yooyu xaw ma ndax alxuraan la wala moo tax Serigne Cheikh Abdou doon ko xamante ni xëccookat yi dañ koy def seen ginnaaw ngir mu doon seen dëgër lay. Lan mooy sa secret ci wàllu woowu?
Waaw, xëccoo moom dama fay yor loo xam ne képp koo xam ne ñëw nga fi nga xëccoo loo mën a doon, loolu tamit dañ koy xool ba listixaar ko, bu leera mën nga cee jot. Wallaahi lancé bu ma ne ma toog da nga ci jot, da nga ci jot ak lu mu mën a doon, ak kooku xëccoon lu baatam créé ci réew mi ak ku mën a doon, boo ñëwee dinaa la jox loo xam ne incha allah rabbi bu mu la ko joxee soxal dana sedd.
Xëccoo gi bëri na de.
Ñëpp léegoo de, ak ku mën a doon ci àdduna la, kooku lu am ndoom ak tànk ci réew mi la, boo ñëwee ci man laa ngay xëccoo ak moom, bu ñu jubóo ci kàddu laa la ngay xëccoo yaa ci jot.
Sama localité ma bëgg fa nekk maire.
Waaw, te loolu lépp nag dama lay jox ay bis laa la jox, nga la bis nangam boo ñëwee incha allah rabbi ci kàttanu Yàlla bu ñu jubóo ci kàddu rek ma jàppan loolu la nga ci jot, te rek ma waat sant. Man nag li ma la wax lépp lu may wax rek ay nit ak may dégg te maa ngi jëflante ak ñoom. Man lu du ma wax lu ma xamul, du ma wax lu ma mënut, lépp lu mën naa ko rek mën naa ko. Waaye nag dama lay wax rek du génn alxuraan, du xam-xam bu ñuul, du junne, di rab, lii la ci lépp lii laa ñaanee.
Lépp ci alxuraan.
Lépp ci alxuraan.
Macha allah.
Incha allah.
Xanaa ci loolu la la Yàlla boole ak sportif yi nga xamante ni seen résultat ñu ngi koy gis bu baax a baax ci ñi nga xam ne yaa ngi jëflante ak ñoom.
Waaw, sportif bi moom bëri naa ci ñu ma ci xam, bëri naa ci ñoom sama xarit lañ, maa ngi jëflante ak ñoom. Waaye daal képp koo xam bu nga am doom ak tànk bu ko jiitu foo mën a nekk, muy réew mi Sénégal ak mi bitim réew ci am, ak ku mën a doon, muy tubaab, muy nit ku ñuul, képp ku ñëw ci man ngay nekk fenn di football Wala ngay sport, wala ngay nekk ci mbirum, nga nekk ci làmb ji, bëgg ci am ndomb ak tànk, wala laa ci mu jógee ci kàddu mën naa la ci samp. Loo mën a doon ci làmb ji mën nga cee doon, loo mën a doon ci sport nga cee doon. Ndax am na ñu may dégg ñoo xam ne nit ñaa ngi dégg ñu siiw lool ci sport, xeeti sport yi, te gannaaw Yàlla sama loxo bi lañ jaar, te léegi ba léegi bàyyeeguma leen.
Lan moo tax ñooñu doo leen di faral di tudd, malgré que ñi la xam xam nañ seen tur, mais boo toogee ci émission doon nangoo dugg ci seeni tur?
Noonu sax dañuy bëgg ma tudd leen léegi sax, dañu may woo di ma ko waaye man aw ma jotu di ñaanal kenn di tudd turam, ndax man la ma seq.
Ah non, parce que Sénégal itam dafa bëgg preuve, sëñ bi. Il fallait que nga xaw a wàññi làqu bi tuuti di.
Déedéet, xanaa ñoom
xaw a wane tuuti ci cër bi la Yàlla jox.
Xanaa ñoom may liggéey lool ñu tudd seen, waaye man aw ma jot di tudd nit. Ndax man la may def te Yàlla tax ma koy def, ak tamit buñ juboo ci kanam defal la la may def rek. Man aw ma jot naan nangam na defal naa nangam naa, waaye am na ñu may dégg daal seen xool a ngi sedd ci man waxtu wu nekk. Waaye nag képp ku bëgg a mel na ñooñu, bu ñëwee ma def ko noonu rek, waaye ci kaw rek ñu juboo rek incha allah. Waaw, te lépp nag du génn Alxuraan. Waaw, incha allah.
Macha allah, yaakaar naa ne dégg ngeen ko, xam-xam bu leer bi nga xamante ni mooy bàyyeekoo ci Serigne Cheikh Abdou Al Jamil. Ci fàttali, téléphone bi mu ngi ci 77 681 93 87 wala 78 187 86 47. Sëñ bi, am loo xam ne moom it luy faral di sonal jaam yi la, muy koo xamante ni danay liggéey, mën na am, mais daal lu jaar ci loxoom rek yàqule daf ci yomb.
Waaw, loolu moom ñu ma koy jàmbat daa bëri. Koo xam ne day mën naa yor lu bëri waaye du xam fu mu jaar, ak koo xam tamit maam day def dara ak lu ma doon da koy yàqule. Waaye kooku tamit am nañ ci may. Képp koo xam ne Yàlla dogal na nga ñëw ci moom, lépp luñ la lu mën a doon daa am lu ñu la jox nga raxasoo ko pare, jox la ab sangat tamit. Lépp loo yorati da nga ko téye, te lépp loo yorati tamit ci farata nga koy dugal. Ci kàttanu Yàlla tamit daañu ci boole yeneen yeneen yoo xam ne moom waxtu wu nekk soxal lay sedd. Loolu tamit am na ci, mais waxtu ne ñu ngi ci dimbali doomu aadama yi. Waaye tamit ñun moom suñu ñaan moom, képp ku ñëw ci ñun moom doo ko rëccu, te waxtu wu nekk soxal lay sedd.
Kooku des fois day xaw di am ñaaw njort que ne rab moo koy waral, wala bu ñëwee ci yow, lan ngay njëkk def ak moom balaa nga mën a dugg ci mbiram dëgg?
Dëgg la, rab sax day waral loolu, waaye nag ci kaw rek, comme li ma la waxoon léegi, maanaam njël benn liggéey moom, nit ku nekk bala maa jëflante dama lay xool ba pare, ndax it loolu lépp te man rab du mën na ko def, tamit nit mën laa def dara di moom liggéey la ngay faral def loolu. Nit ñi suñu borom tamit mën naa dogal loolu ci yow tamit, waaye lu ci mën a am dañ koy xool rek. Loolu lépp mën nañ kaa dindi, te lépp nag dañ ci Alxuraan lañ koy jaar rek ba loolu mën sotti. Te bu ñu la ko defee tamit ci incha allah rabbi dootoo jàmbat lu mel, xanaa leneen boo ñëwaat ci man leneen nga may jàmbat, waaye du loolu. Waaw, incha allah.
Am loo xam ne it ci njàmbatu jamono ji la bokk, muy soxna yi nga xamante ni dañuy wër jëkkër mu jafe lool.
Waaw, loolu moom tamit am naa ci may lool sax. Loolu moom ci lu gaaw laa koy def. Moom jigéen gu bëgg am jëkkër, góor gu bëgg am jabar, ak kum ma doon, boo ñëwee ci man am na lu ma lay jox loo xam ne ak fas ngay takk rek, ci 3 fan doo nga koy takk, incha allah moo waa ne ma sant naa bu baax a baax. Te ka ngay jëkkër, bu fekkee ne góor jigéen jëkkër ja nga am tamit ku gën la ci yow, te koo xam tamit moom nga doon ñaan sa borom. Góor tamit kasaaka ak ku mën a doon tamit. Bu fekkee jigéen koo xam day sëy fenn te bëggut am wujju tamit am naa ci mi jigéen gu bëggut am wujj laal, loolu dama ciy ñaan.
Sëñ bi, dégguma.
Jigéen gu bëggut am wujj dama ciy ñaan. Jigéen goo xamante maanaam day sëy fenn te bëgg faa jug dama ciy ñaan. Jigéen gu yaatal, jigéen goo xam ne fa muy sëy dafa sonn lool ci kàttanu ak ku mën a doon, bu ñëwee ci man am na lu ma koy jox loolu, te loolu mu sunguf la moom, xolam day sedd. Damay faral di wax naa am benn jigéen ñoo xam ne si ginnaaw Yàlla laa wax seen sëy bu neex man maa tax, ndax dama fa yor sunguf soxna, képp ku ma ko jox ak ku mën a doon soxal day sedd. Moo xam nga nekk bitim réew, moo xam nga nekk Sénégal ak foo mën a nekk, buñ ci déggantee rek loolu moom jooni jooni lay doon moom ci kàttanu Yàlla, da ma waat sant te bëri na ñoo xam seen xol ngi sedd.
Day neexal seen sëy.
Waaw, loolu moom dama ci amu may.
Macha allah.
Waaw.
Bokk ci li koy neexal moom sëy, kattan. Sëñ bi, nga am ci preuve yoo xamante ni yaakaar naa biñ njëkkee def émission indi woon nañ produit yi wane ko. Garab yaa ngi fi ba léegi?
Garab yaa ngi fi léegi, waaye temps gi di ko wane laa matut léegi. Waaye nag képp koo xam daal am nga ko, jox naa la ko moom, fi nga ko naanee laa de, foofu ci boppam nga yëgee sax ngay sentir ne kattan gaa ngi yokk. Du ma la jox nga naan ay suba nga su feeg 2 fan 3 fan, donc ma la ko jox léegi, bu fekkee ne nit daa ñëw léegi am ko, amoon ko léegi nii nii, bu ma la ko joxee léegi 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 soxal dana sedd. Waaw, léegi léegi moom da nga koy naan, moom la garab gi tey nga koy naan, commencé kattan, commencé sa kattan di yokk. Ak ku ma doon nag yokk awra tamit dama ci amu may. Nit ñi Waaw, nit ñi ne dañ koy weddi, waaye ñooñu seen xam-xam a gàtt rek ak seen
Foofu laa jëm si woon. Waaw, parce que dafa doon coow loo xamante ni lu lëmbee la, surtout milieu bi. Naka nga koy yokkee?
Dama koy yokk ndax am na ñu may dégg ñoo xam ne gannaaw Yàlla ñu ngi ci sant bu baax a baax, ci man lañ jaar. Man loolu nag maa koy defal sama jëm bopp, du produit boobu maa koy defal sama bopp la ak yeneen yeneen yi muy ànd. Loolu nag du ma ko wax, waaye képp ku ma ko jox incha allah soxal dana sedd.
Góor gu néew kàttan, góor goo xam ne awram dafa dellu, ak góor xam buy sëy tamit bu mën naa tëdd ak jabaram ba du yëg dara. Ñii moom dama ci amu may xeet yi, képp ku ci ñëw moom ci jooni jooni laa la ko defal.
Jooni jooni.
Waaw, jooni jooni, ndax it am na ñu may dégg. Te ñu ci bëri yaakaar réew bitim réew lañ nekk, seen xol lañ seet waxtu nekk, loolu dama ci amu may.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Waaye foofu daf ñuy yóbbu ci tawat yoo xamante ni bëri na loolu ñu koy jàmbat. Ndoxu siti da nga koy faj?
Doon man ay ndoxum siti ak ay hémorroïdes, man yooyu dama ko faj, sama domaine. Waaw, yooyu moom.
Ah sëñ bi, moo ne léegi ñun liñ faral di gis mooy ku ne sëriñ nga rek, yooyu ngay njëkkee.
Man du ma faj, damay ñaan ci Yàlla, ci Alxuraan lay ñaan. Yooyu xam am naa ci ku ma ci xam ne ku naan Sëñ Cheikh naa, Sëñ Cheikh naa Alxuraan, ndeysaan ko baax la tamit. Yooyu moom mbiram la te mën na ko lool. Waaye man jot gi laa amut. Mën naa ko sax, waaye dama amul jot gi, waaye du ma ko faj. Te man dama fajut, damay ñaan ci Yàlla. Képp koo xam ne jël naa ci engagement di la ñaan, incha Allah rabbi dinañ la dégg.
Macha Allah.
Te lépp lu nekk ci doomu aadama mën naa ko dindi, kooku loolu mën naa ko dindi incha Allah. Waaye ay faj ak yooyu moom awma temps gi, awma jot gi tamit.
Doo koy faj?
Awma ko, dama amul temps gi, jot gi.
Voilà, loolu.
Waaw, man lu ma ne mënuma ko de, lu ma ko faj rek du ma ko faj.
Loolu mooy ragal Yàlla.
Donte sax mën naa ko, waaye du ma ko def, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Dama ci sant sama diggante sama borom.
Waaye am na loo xam ne moom di nga koy def. Bayre.
Waaw, loolu moom dama ci amu may. Nit ki ak ku mu mën a doon ci àddina.
Bayre bi ñu ngi koy jox.
Waaw.
Est-ce que li nga leen jox ci bayre ëpp leen?
Non, non, bayre moom dafa am ay façon. Nit ki du ñëw dama bëgg bayre, ba tey day ñëw ci carrément seet gi. Nit ki ak ku mu mën a doon ci àddina, bu ñëwee maanaam dama koy xool ba pare. Ndax ñii daw naa war a am bayre bu yamamaay, ñii naa war a am bayre bu kii, ku nekk sa tur rek. Fa mu toll ci sa tabian la ñuy xool pare. Waaye képp ku ma ko jox ak foo mën a nekk, noo muy ngay foo mën a nekk ak liggéey boo mën a métier boo mën a nekk rek, boo ñëwee bayre ba nga bëgg a doon, mën naa fexe moom loolu am. Te ci kàttanu Yàlla incha Allah rabbi, loolu lépp nag ci ñaari fan lay diire moom bayra. Ab sangat laa lay jox, joxaala ndomba ci kàttanu Yàlla incha Allah rabbi. Moom dootoo ñàkk bayra ci àddina. Man nag sama ñaan bu ma la xasee def jox dara, moom ba ilaa yawmi diini, moom ba ilaa abat, moom yooyu mel noonu dootu ko jàmbati feneen. Xam nga am ñoo xam dañ la ñaanal pare fii ak ñaari weer, ñetti weer.
Waaw, dem ab diir liñ la demandé woon dañuy dellusiwaat demandé ko.
Waaw, man yooyu amu jox. Boo ñu koy boo ku ma ñaanal, boo ñëwaat ci man doo ma jàmbat la ma jàmbat, xanaa leneen. Leneen. Man moom sama ñaan du génn Alxuraan, te wallaahi laasim képp koo xam ne defal jox naa la nangam, moom incha Allah rabbi moom la ma la wax sa xol day sedd moom waxtu wu nekk.
Macha Allah.
Lépp nag génn Alxuraan.
Macha Allah.
Waaw.
Serigne Cheikh Abdou Al Jamil moom ngeen àndal noonu ci seen biir émission Xalimba gu ñëw, mu ngi ci 77 681 93 87 wala 78 187 86 47. Sëñ bi, mu am ñaari yoo xamante ni dañoo tànnoon ngir mujjantelee ko waxtaan bi, muy jaaru bi nga xamante ni yaa ngi ko yor di ko joxe. Looñ ci mën a indil ni leeral yi jaaru bi làmboo ci njëriñ yu mu?
Waaw, jaaru bi moom moo nekk nii ma takk. Képp koo xam ne Yàlla dogal na am nga ko ak ku mën a doon ci àdduna, benn, da nga am ubbeeku sax dàkk la, da nga am kaaraange, da nga am bayra. Ku Yàlla bind, ku Yàlla bind laa du mën ci yow, ku dul suñu borom du mën ci yow dara. Te li ci gën a neex te jaaro bi boo ko amee, boo doon dugg ci oto, oto boo def soog da koy signalé, maanaam nu mu wertee nii noonu lay ñuulee.
Moom jaaru bi.
Te day tàng. Waxoon naa ko sama émission bu njëkk ba.
Joxoon nga ma.
Te waxtu nekk boobu ba léegi nag, bis bu Yàlla sàkk boobu ba léegi war naa toll ci ñaari bis bu Yàlla sàkk nit ak moom, bis bu Yàlla sàkk mu jox ci doomu aadama. Du jaaro kaske, bu doon dugg ci avion, jaaro ba oto ba def soog wala def nangam, day tàng te day signalé. Nga dem ci kër ñu jox la tooke ak lu mën a doon, jaaro bi day tàng wala muy signalé ci kàttanu Yàlla. Waaye nag du jaaro kese kese, am na yeneen yu muy àndal. Képp kun ko jox, incha Allah rabbi, ci semaine bi rek, juróom-ñaari fan balaa mat, da nga am loo xam sug dund ba ilaa yawmi jàppoon noonu, loolu doo ko am. Ba ci man mii li may xëy di am rek, wax dëgg Yàlla, maa ngi ci sant Yàlla bu baax.
Jaaru bi moom ci Alxuraan la.
Waaw, man li ma la waxoon léegi, sama lépp génnul Alxuraan. Waaw, génnul Alxuraan. Waaye nag képp ku ma ko jox, koo xam te yéene ko jàmm, da nga ko indi ci man ngir mu bëgg am jaaro. Jaaro bàyyi lii moom ko am moom jur nga ñaan ci, jur nga ñaan lool, ndax lépp a ngi ci. Jaaro bi du ñëpp koy am tamit, dama lay xool ba xam ne mën nga am ba pare nag ma jox la ab sangat boo xam ne li nekk ci yëpp day dañ, nga soog a takk jaaro bi. Am na leen li ma la jox loo xam ne da koy protéger tamit. Moom baax na ci móodu móodu yi loolu, te waxtu bu nekk na ñu ma ci woo.
Loolu lay
Te incha Allah foo mën a nekk di liggéey.
Foofu laa jëm si woon.
Bisimilah, maa ngi dégg.
Foofu laa jëm ci woon, parce que ñi nekk bitim réew, sëñ bi, dafa mel ni ñoo ëpp cër ci jaaru yi. Tey nga ciy gën a xaasal waa Sénégal.
Ñoom waxtu wu nekk moom dañ ma ci woo moom, ñooñu waxtu wu nekk dama ci woo. Ñu nekk bitim réew ñëpp, ah, ñu ngi sant de, bari na jaaro nañu koy tuddoo daa bëri naan jaaro, jaaro, jaaro. Waaye nag man sama jaaro moom, képp ku ma ko jox moom da nga koo xam laax de, da nga koy indi ci man. Koo yéene jàmm laax de. Te wallaay nag ci képp ku ma ko jox xolam day seet waxtu wu nekk, foo mën a nekk di fa liggéey, foofu yaa fa féete kaw. Te lépp a ngi ci. Kaaraange la, ubbeeku la, wërsëg la, bayre la, te tamit lépp a ngi, li ma fi lim yëpp moom la. Te man mii mu la wutal sama bopp, te maa ngi sant Yàlla baax. Li may xëy di am chaque jour laa, am na ñoo xam dañuy dund, dañuy dund ba dee duñ ko am.
Macha Allah.
Waaw.
Ñun ñi ko xam xam nañu ko. Moom Serigne Cheikh Abdou, waaye dafa am ku ma yoreel bor, sëñ bi. Te fii ci ne duma ko fay.
Bor moom képp koo xam ne yor na la ko, moom ginnaaw moo la ko yoreel rek, boo ñëwee tamit dala koy fay. Waaye nag ci ay sart, ci kaw ñu xool ko ba pare. Buñ ko xoolee ndax nit dana la yoreel bor te du ko yor, kooku amuñu ci pexe. Pexe bi ñu ci am mooy def mën nga def loo xam ne balaa am jàmm moom dana la fay. Maanaam saa bu tëddee ci lal, moom dana gént loo dana gis loo xam ne maanaam ñu ko tiim yorub jaasi, fayal borub diw, fayal borub diw. Loolu am naa ci may. Waaye ak ku mën a doon rek bu ñëwee ci man mu ko nit yore ko bor, bu fekkee ne kooku yor na ko, kooku moom dama cee gaaw moom, kooku moom bis laa lay àppal. Bu ko yoree laa moom ci kàttanu Yàlla da lay fay force, mu neex ko ak mu naqari ko incha allah. Bu ko yorut nag mën naa ci def ay pexe ba mu fay la ko, ndax balaa am jàmm rek waxtu wu nekk sa xel ci yow lay nekk. Waaw, moom.
Fekk fayul daal xelam du dal.
Am naa ci bu yàggul rek koo xam ne sëriñ bu ne dem na ca di fay ko ay ñu koy xaalis bi wax tàll la sax, waaye maa ngi ci sant Yàlla bu baax ndax ba mu ñëwee ci man tollantewaatu ko, wax dëgg Yàlla mi ngi sant. Loolu nag du ma nekk di ko leeral waaye nag képp koo xam ñëw na ci man moom aajoom dana faju incha allah rabbi.
Macha allah. Kon ñi nga xamante ni kon ñoo nekk ci xat-xat yooyu nañ déglu bu baax a baax kàddu yi nga xam ne sëriñ Cheikh Abdou mu ngi koy wax. Waaye sëriñ bi, ndomb gi moom donte bëggoo woon ñu wax ci dinaa ko laajte de.
Waaw, ndomb gi sax mi ngi fi moom faa mu baaxee ko doomu aadama yi. Mi ngi nii, ndomb gaa ngi nii, 24 golo 12 12 12.
24.
23 yi ngay takk. Wallaahi lancim képp ku ko am moom weer wi nga ko takk balaa weer bee delsi ci kàttanu Yàlla da nga soog dund, da nga ci foog loo xam ne ba ilaa yombi jàpp doo ko am ci àdduna. Kaaraange la, ubbeeku la, dabe la. Ba pare nag képp koo xam ne am na ko, ku Yàlla bind du man ci yow dara. Waaw, man maa ko wax, képp koo xam ne ak ku mu mën a doon insha allah rabbi moom yaakaar naa semaine bi rek amoon naa ci toll 20 te wallaahi si bii moo ci des, wallaahi naa si képp koo xam ne am na ko aajam dana faju te jàpp na dina jàpp ci addunaam du am lii. Waaw.
Mais dégg naa ndomb gi dafa xaw a seer bopp nag.
Waaw, ndomb gi moom du ma wax le prix bi ñaata moom.
Mais dégg naa dafa seer parce que borom xaalis yi ñoo ci mën a jot.
Ah, waxtu wu nekk nit ñaa ngi ma cee woore moom.
Mais dégg naa borom xaalis yi ñoo ci mën a jot.
At mi dafa am ay lim yu ci liggéey, at bi dafa am lim yu ci liggéey.
Ci at bi.
Ndomb gaa ngi, waaye képp ko am moom foo mën nekk ci àdduna moom wërsëg da nga ko am. Waaw, wërsëg da nga ko am, muy moodu moodu yeeg ñu nekk Sénégal ak ñu nekk fépp a ci yem, ñëpp a ci yem, moom ñëpp ñoom ak ñëpp la. Mi ngi nii waaw.
Macha allah.
Dégg nga semaine bi laa amoon naa ci 20 wala bii moo ci des. Te waxtu wu nekk nit ñaa ngi ciy woote nag, moom am na doy waar loolu, waaye képp ku am moom xolam dana seet.
Macha allah. Serigne Cheikh Abdou Al Jamil la ñu àndaloon. Xam naa mu mel ni temps bi ñu amoon xëccu na jëm ci jeex. Sëriñ bi, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk internet yi la doon bàyyi xel ci biir Sunugal 24.
Wallaay ndeysaan, waaw, maa ngi santaat Yàlla bu baax tamit ci laa ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ci réew mi jàmm, réew mi ak biir réew mi ak ñëpp suñu borom dolli fi sax jàmm, di ñaan kilifa diine yeeg kilifa aada yi suñu borom yàggal leen fi lool, di diglu seen ñaan. Waaw, tamit di ñaan tamit képp koo xam daal dégg nga ma, boo aju sa aju ndut faju Yàlla boom woo, boo ma naree woo sa aju ndut fa Yàlla boom woo. Képp koo xam tamit boo ma wooyee Yàlla na sa aju faju ci kàttanu Yàlla ak mu baaxam. Képp ku jëflanteeg man ak ku mën a doon soxla dana sedd. Waaleykum salaam wa rahmatullah wa salaamu ala man tabil huda.
Macha allah, waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Serigne Cheikh Abdou Al Jamil moom ngeen àndaloon ci seen biir émission Xalimba gu ñëw. Ngir yéen ñi bëgg a jokkoo ak moom, mën ngeen woote ci 77 681 93 87 wala 78 187 86 47. Sant gërëm bu baax a baax ñi ñu doon àndal yëpp ci topp gi ak teewli gi. Jox leen dig daje lu dul yàgg ak beneen gan. Jaageen jëf.